غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزق المولوم مولانا سيد أحمد التجاني الشريفي، ورضا الله تاما عن وارث سره مولانا أبي إسحاق شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس رضي الله عنه. ونقول يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزبر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyu mbokki àddina, rawatina mbokki Sénégal, rawatina mbokki Kaolack nangaan ak li ko wër lépp, rawatina fii nga xam ne mooy Madinatul Al Fayda Ibrahimiya di dëkkab Maulana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Ñu ngi nuyu mbooleem waa dëkk bi, jiital ko ci kilifaay dëkk bi, jiital ko ci suñuy wayjur, suñuy sëriñ, suñuy wasila, al xaadim al umma wa murabbiha Seydi Mawlaay Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass radiallahu anhu. Suñ ko nuyoo, nuyu nañ wali ahdam Cheikh Mouhamadul Amin Ibnu Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Suñ ko nuyoo, nuyu nañ waa jumaa ji nga xam ne ñooy suñu imaam, al imaamul akbar Seydi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Seydi Ali Cissé. Waaye nuyu rakam ju baax, suñu sëriñ, suñu soppe, suñu àndoo, Mawlaay an naatiqu rasmi Cheikh Mouhamadoul Mahi Ali Cissé. Waaye nuyu mbooleem waa xadara bi ak mbooleem ñu méngoo xadara bi. Di nuyu waa rajo bi nga xam ne ñoo ñu dalal, Alfayda, ci njiital almudir Seyd Ibrahim Gueye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ànd ak ci rajo bi ak ci télé bi ci liggéey bi. Waaye di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoom lañ ànd ak ci lii, mi Alxaaji Mouhamad, sama rak, di rak ki nga xam ne moo waral bés bi, Cheikh Ahmad Boucar Chérif Tidiane. Di nuyu itam doomam, di doom Seydi Ali, di mag ci moom, mi Cheikh Habib mi nga xam ne ñi ngi ànd ak moom itam ci émission bi. Di sant Yàlla, di nuyu waa mboolem ñi ñuy déglu, mbokk auditeur Alfayda yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu fii ci jotaay bi, di wax ne salaamaaleykum wa rahmatullah. Di bàyyi sama mbokk yi ma ànd ak ci émission bi, ci waxtaan wi ak ngëneel waxtaan wi nga xam ne naawoo nañ ko fay def. Ñu nuyoo pare, ñu duggaat ci lenn ci li tax jotaay bi, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أنبياء المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yaa himmata cheikh ihduri lana bi hada almahdari waltaatifi bi nadratin tati lana bi zafari. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu askanu Medina Baye yëpp, waaye nuyoo bi nga xam ne suñu mag, suñu sëriñ fadilatu Cheikh Ahmed Boucar Niass nuyoo na ko, nuyoo booba jërul répété jaar sax, waaye comme num ko nuyoowee noonu lañ ko paqueté, delloo waa leen ko. Sa loxo yam ko teg, loxo yooyu lañ ko teg, mu yegg fépp fu mu war a yegg, muy waa Medina Baye, muy waa Taïba Niassène, muy xalifa yi, muy tamit imam yi. Di leen nuyu ñoom ñi nga xam ne waa kër gi lañ, muy Alfayda. Di nuyu nuyu boo xamante ni taxiya xaara la, ndax nu ñu dalalee, nu ñu ndokkeelee, nu ñu yaatalee am na solo. Waaye moom mii di fadilatu Cheikh Ahmed Boucar Niass, ñu ngi koy jagleel nuyu. Ku am yitte la, ku baax la, ku bëgg mbokk la, waaye borom xam-xam la tamit. Di nuyu suñu soppe, suñu xarit, suñu doom Cheikh Habib Niang, di doom si Seyd fadilatu Cheikh Aliou Niang. Ñu ngi koy nuyu, di ko wàcce wàccuwaayam. Di wax nag ne jotaay la boo xam ne jotaayu xam-xam la, jotaay la boo xam ne ñu ngi bëgg a waxtaanee lu am solo, wala sax loo xam ne mënuñoo gis lu ko ëpp solo. Ndax lu tax mënuñoo gis lu ko ëpp solo? Ndax lépp rek prise la boo xam ne boo ko toppee fañ ko branché, ngay gis ne prise ba si boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Kon fadilatu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, buñ koy waxtaanee, di waxtaanee katmiyaam ak ay fadailam ak si lépp loo xam ne dafay aju si sufiyanke yi, loolu mooy waxtaanee xadara annabawiya, Xadratu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtaan woowu nag yaakaar naa ne fadilatu Cheikh Habib Ñang moo koy ibbi, ndax dafa am yoo xam ne tamhiid lañ koy tuddee, te foofu pour ñu yegg fa loolu loxoom si la nekk. Kon Cheikh Mouhamadul Habib, al microphone bayna yadayk.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله عن شيخنا وحبيبنا ومولانا أحمد بن محمد التيجاني، وعن خليفته ووارث سره وصاحب فيضته أبي إسحاق إبراهيم ابن الحاج عبد الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kon mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp ku ñuy déglu, moo xam ci réew mi la wala bitim réew, waaye di nuyu mbooleem alxadara al bukariya, gannaaw buñ nuyoo mbooleem alxadara al ibrahimiya. Loolu duñ ci yàgg, ñu ngi nuyu di ndokkeel sunu sëriñ Cheikh Boucar Niass, waaye di nuyu tamit sunu kilifa di sunu papa Alxaaji Mouhamad Niang. Gannaaw loolu ñu ngi sàkku ci ñin ñu ubbi débat bi, mooy ñu def benn muqaddima wala tamhid ci li ñu tax a jóg tey. Wax nañ léegi comme nu ko sunu papa ji waxee léegi, Alxaaji Mouhamad Niang, ne ñu ngi waxtaan ci kilifa goo xam ne ay mbiram mënuñ koo wax ci jotaay bi ngir lim làmboo ci ay may. Waaye kilifa googu, balaa ñu cey yaatal, dañuy wax ne lan moo ñu dajale fii tey mooy pour yëgale ak woote ci bés boo xam ne bis bu màgg la, muy laylatul katmiya bi nga xam ne ñu ngi ko war a màggal. Te ki nga xam ne moo woote boobu di sun kilifa, moom tamit di muqaddam ci tariqa bi, di sunu wayjur, muy Cheikh Ahmad Boucar Niang at-Tijani. Moom nag lan moo tax mu woote bis bi, lu ñëpp xam la, te mooy mbëggeel gi nga xam ne am na ko ci Cheikhil Xatmi Tijani radiyallahu anhu. Te mbëggeel googu loo nekk na loo xam ne képp ku ko xam rek mën nga koo seede ci moom, ndax bu ñu waxee ne dangaa bëgg, am na ay alaamaat, ay màndarga yu ñu xamee ne kii kat ku bëgg la. Ndax Cheikh Ahmad Boucar moomu, bu ñu sukkandikoo ci li shaar bi wax naan taasil ilaha wa anta tudhiru xubbahu, hada muxaalun fi lqiyaasi badiicu, law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu, inna al muhibba liman yuhibbu mutiicu. Bu boobaa dañuy xam ne moom ku bëgg Seydi Ahmad Tijaani la, ndax shaar bi dafa wax ne nit lim bëgg rek moom lay topp. Te topp Seydi Ahmad Tijaani naka lañ koy xamee? Moom mooy ci jàpp tariqaam ak di ko jëfee. Te tariqa bi xam nañ ne moom du dara lu dul loo xam ne dañ koo sos ci alquran ak sunna. Te loolu tax na képp kuy doxal tariqa bi rek yaa ngi ci alquran, yaa ngi ci sunna. Ndax Cheikh Ibrahim ci boppam ba mu ndénkaane ci Ruxul Adab, bam ne ñi nasihatun minni ila ixwaani, daf ne fal tumsiku tariqata tijaani, tariqa mahdi lfadli wa ridwaani, ussisa bi sunnati wal furqaani. Kon tariqa la boo xam ne dañ koo sos ci sunna ak ci alquran. Te Seydi Ibrahima Rayaaxi wax na lu mel noonu ne wa ma dununuka bil wirdi alladi nadamat yadu nubuwati hal yumna bila saasi. Kon tariqa la boo xam ne ñu ngi ko sos ci alquran ak sunna. Kon sun kilifa googu di Cheikh Ahmad Boucar ci loolu la nekk, ñun xam nañ ci dara, mën nañ koo seede ci moom, ndax wadifa xam nañ ne ku ci jàmbaar la te ci mbooloo ma la koy defee. Tariqa bi wird Laazim ku ko fonk la, xadra ku ko fonk la. Kon moom mu ngi ci tariqa boobu. Comme que mu ngi ci tariqa bi, xam nañ ne moom ku bëgg Seydi Ahmad Tijaani la. Te tariqa bi lépp xéewal la, lépp teraanga la, ndax Cheikh Ibrahim wax na ne tariqun biha tu'fal jaraimu kulluha wa waalijuha fi illiyina muwallaju. Kon tariqa la boo xam ne ku ci dugg sag may ëllëg aljanna rek lay doon. Kon tariqa boobu moom la ŋànk jàpp ko bam yóbbee ko ci mbëggeel gu rëy ci Seydi Ahmad Tijaani, ba mu woote pour ñu màggal maqaama bu rëy boobu nga xam ne kalla an darki sha'wihi al ulama, maqaama bu rëy boo xam ne képp koo xam ne boroom xam-xam nga wala képp koo xam ne wëllu Yàlla nga, yow lottu nga ci xam maqaama bi ba di ko sàkku, te muy maqaamatul katmiya. Kon yem foofu, delloo kàddu gi sunu kilifa, sunu sëriñ, muy say Cheikh Boucar Niass.
Waaw kay, marhaban Cheikh Habib, rafetlu kàddu yi, jotal na, matale na ci ubbi bi nga ubbee, macha Allah. Di sant Yàlla bu baax ci li nga wax noonu ci ngëneel cof ko ci tariqa bi ak cof ko ci nga xam ne moom moo sabab lii mi Cheikh Ahmad Boucar. Danaa wax ne bëggeel gi bëggeel gum dund la, waaye gum dond la ci ay maam ak i maamaatam ba ci ay baayam ak i baayatam, ba Yàlla def nonal ko ci moom. Mu nekk loo xam ne dund na ko ba ñëpp xamee ko. Ñëpp dañ daan am mu laqab ci at tijaan yi, waaye boo na Cheikh Ahmad Boucar Chérif Tijaan yi, xel yëpp danañ dem ci mi nga xam ne mooy moo suñu baay Alxaaji Roq Ñang ak mi nga xam ne mel na ko ci Cheikhu Tijaan yi. Yàlla may na ma ci moom may waxtaan moom ci lu bëree bëri. Lii yàgg na koo bëgg a def, yàgg na koo bëgg a woote, waaye bañ ci daan waxtaan mu ne ma mos bëgguma, mosuma bëgg a xëtt aada. Te lii aada ci dëkk bi di Taïba Niangène mooy ne suñuy bàyyi dañ koo màggal ba ne lépp lu fi bàyyi sosut kenn du ko fi sos, te lépp lu fi maam Alaaji Abdoulaye defut kenn du ko fi def. La fa bàyyi sos muy ziyaara bi nga xam ne mooy ziyaara bi mag ci ziyaara yi nga xam ne xam nañ ko ñu koy def ci xadara bi, mooy bu Taïba Niangène boobu. Mu ne ma moo tax am naa yéene ak bëgg-bëgg ci sama cofeel ci Cheikh Tidiane ak màggal ko, waaye loolu moo ma teree def li nga xam ne ni mooy katmiya bi. Ba Yàlla dimbale ko ci ndigal, man xam naa ne lépp lu muy def dana ci am ndigal ci ay kilifaam, wala mu am ko ndigal ci zahir ak ci baatin. Suñ ne ci ay zahir mooy ñi nga xam ne ñooy ay kilifaam te mu nangoo am kilifa ci ñoom, ndax Yàlla may na ko xam-xam, Yàlla may na ko zawq, may na ko la den, may na ko jamaa itam, waaye taxut mu teg tànkam lu may ci ay ron kilifaam, topp ay kilifaam nam leen war a toppee. Mara ba mu waxtaanee ci man ci daaw ba ñuy jub katmiya bi ne ren bëgg naa koo def, waaye nag li ma la waxoon rek du ma mukk defee ko fii ci Taïba Niangène, ndax bëgguma xëtti aada joo xam ne samay maam a ko fi teg ak samay baay ma ñëw di ko xëtti, waaye danaa ko yóbbu fële ci Kaolack ca Kanda Fodé Bayo, nga xam ne am naa fa place bu yaatu bu ñu ma fa abal, bu ñu ma fa jagleel. Dañ ne ko moom ñëpp di ay soppeem ak i taalibeem di ñi nga xam ne ñooy daayiratu Ahbaabu Tijaan yi. Mu ne ma danaa ko fa màggal. Ma xam ne loolu ndigal li zahir rek la yëgal nit ñi nii, waaye ndigalil baatin mooy ne Cheikh Tidiane xëy na ne diis na ko ko wala wax na ko ko ak mbëggeelam, te mu nekk lu wér. Léegi mu oote màggal googu, màggal nit Yàlla, nga ne li ci nekk bëri na lool, ëpp naa ñàkk a def. Bu njëkk dañ daan bañ ne tarixa bi buñ ko ooteel maqaamakat mais kenn waru koo màggal, ndaxte dañoo yomboon di jam ahlu tarixa, ahlu suufi ay jam-jam mel na ñoom kon suuf si ñoom ñëpp dañ ko daan bañ di wax ne maqaama bi jarul màggal, ndax boobu wahabi yi mayuñ leen dara ci di leen jam, di leen wax dañuy indi bidaa, lu nekk bidaa la du lu gërëm. Waaye fi mu ne bi jamono doxee yi nga xam ne zaawiya tijaan yi bëri nañ, te tijaan yi daanaka ñu ëpp ci tariqa, tariqa boo mën a jël rek la fa tijaan adhéré ci tijaan amul ci beneen tariqa, moo tax fi mu ne ñu saxal ko di ko màggal. Waaw, suñ waajur, suñ sëriñ Mawlana Cheikh Hassan Deme bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a màggal. Seydi Ali Ndaw al ustaaz al muhadar al kabir wax na ne tariqa màggal katmiya rek bu doon cuuraay la, Seydina Cheikh Hassan Deme mi nga xam ne moom moo jël cuuraay ba teg ko ci ànd la ba saxaar sa jolli ñëpp jot ci ba ñëpp di ko màggal. Cheikh Ahmad Hassan, Cheikh Hassan Deme moom wax na Cheikhu Tidiane mii ñu waxtaanee moom mooy ardul wilaya. Waaw, wali yëpp nabasat min ardihi, wali yëpp dañoo saxee ci suufam, waaye ardul wilaya boo ko doon seet maanaam suuf soo xam ne dafay meññ ay wilaya, Mu ne ci Cheikh Ahmad Tidiane mii nga koy xamee. Kon nag màggal wàllu Yàlla, tudd seen tur rek dafay wàccee barke, dafay wàccee yërmande, dafay wàccee ngëneel, dafay yéegee maqaama. Kon nag màggalee mënoo mucc ci tudd seen tur. Moo tax Cheikh Ahmad Boucar Chérif Tidiane oote ne nañ képp koo xamante ni rek yaa ngi bëggee Cheikh Tidiane, yaa ngi nooyee Cheikh Tidiane, yaa ngi am mbëggeel ci Cheikh Tidiane rek, mi ngi lay oo ci màggal gi. Ñu gis ne yonent bi wax na, jàng na loolu ci xadis. Abdallah Ibnu Omar indi na xadis ne yonent bi wax na ne inna Allaha la yadfaul yani bi muslimin saalihan mi'ata ahlil beyti min jiraani albala. Yàlla dana jañ ci jullit boo xam ne saalixu la, koo xam ne wàlliwi la, Yàlla dana jañee ci moom ju téeméer téeméeri balaa yoo xam ne ci ay dëkkandooram. Dëkkandoor nag ba ko yonent misaal wax na ne 40 kër ci sa kanam sa dëkkandoor lañ, 40 kër ci sa gannaaw sa dëkkandoor lañ, 40 kër ci sa ndeyjoor sa dëkkandoor lañ, 40 kër ci sa càmmooy sa dëkkandoor lañ. Ba mu jàngee xadis bi daf cee teg sax na walaw la difaaullahi naasu baaduhum li baadin baaduhum bi baadin la fasadatil ardi. Bu Yàlla jañutoon balaa yi nga xam ne mi ngi koy jañee ñenn ci nit ñi, ñeel ñenn nit ñi, konoon suuf si dana yàqu. Waaye nag li nga xamante ni mooy benn muslimu saalixu rek, Yàlla dana ko xoolee jaamam yi, yërëm leen ba lépp lu waroon a wàcc ci balaa mu téye ko, ba lépp lu waroon a wàcc ci fitna mu téye ko, ba lépp lu ñu naroon jàkkonte ci naayoo ko ci ay tolof tolof ak jafe-jafe mu téye ko. Kon loolu moom moo indi tudd saalixoon yi, Yàlla di ko def mi ngëneel, Yàlla di ko def mi njëriñ, Yàlla di ko def mi yërmande ñeel jaamam bi. Te nag dëkkandoor nit danañ ko yërëmee ci ay dëkkandooram comme ni ma ko waxee léegi, waaye nit danañ ko yërëmee ci aw dëkk lëmb, mel ni réewam Kaolack lëmb, wala ci réew lëmb, wala mel ni Sénégal lëmb, wala ci àddina lëmb sax, mel ni àddina yëpp, ñu yërëm ko ci benn xutb boo xam ne moo doon dox ci kaw suuf, Yàlla di ko xool ne rambu ci moom jaam yi ba lépp lu mu waroon a wàccee ci fitna ak balaa Yàlla dàqu ko. Kon loolu rek jar na oote Laylatul katmi ak màggal ko ngir nit ñi jëriñu ci loolu. Waaw, boo jógee ci loolu itam, xadis waxaan na ne ci asar mi wax ci ngëneel yi itam màggal nit ñu baax ak màggal nit Yàlla. Mi wax foofu ci xadis bi ne nit Yàlla di ko màggal dafay demee bàkkaar, dafay wàccee njëriñ, dafay yëkkati daraja, dafay dégg nga yégal nit mu àgg ci am yégal Yàlla, am yërmande Yàlla. Loolu moo waral ñuy màggal nit Yàlla, loolu moo waral ñuy oote katme bi di ko màggale Cheikh Ahmad Boucar. Cheikh Tidiane mi ñuy waxtaanee nag, Yàlla def na ne mu nekkoon koo xam ne saalixu la, ku baax la, suufi la boo xamante ni gannaaw bi ko Yàlla mayee mu jàng alquran, mokkal ko ci juróom-ñaari atam, lépp loo xamante ni rek li julli di jaar pour am teranga, pour am ngëneel, pour am xam-xam, goreel mboolem fànn xam-xam yi jaar na ko. Yàlla def na mu amoon soxna, waaye ba muy am 16 at te Yàlla wàccee benn mbas, ay waajuram mu ñàkk ko ci, ñaari papaam, yaayam ñëpp génn àddina wan ko ginnaaw. Mu daal di woccu jabaram, laxasu, daal di topp sàkku ci xam-xam ak sàkku ci nit Yàlla yi. Moo tax fépp fu nit Yàlla nekk rek jaar na fa, ut fa mbaax, sàkk fa mbaax, xenc fa mbaax ngir jëriñ jaamu Yàlla yi, ngir xam ne moom Yàlla dig na ko fataxu, te fatu boobu Yàlla dig ko dana ko am. Mi Laylatul fatxi bi nga xam ne ñu ngi ko fas yéene màggal, mi Laylatul katme bi. Mu nekkee noonu di wër, di jàpp ay sëriñ, di jàpp ay tariqa, ba àgg ci limu tariqa ci 40 tariqa ak benn jàpp na ko. Gannaaw balaa kaa yonentoo feeñu di ko jox tariqa tijaan bi, jàpp na 40 ci 40 tariqa ak benn. Bokk na ci tariqa yooyu mu jàpp tariqatil xalwati jàpp na ko, jàpp na tariqa as-Shazali, jàpp na tariqa al Bakri, jàpp na ci tariqa Siddiqi. Waaye yooyu yëpp bu ci zikkaree am ci njëriñ mu tee, bu yenn yi zikkar na ko amu ci njëriñ, yenn yi zikkaru jotu koo zikkar mu bàyyi ko. Ba ni ko Yàlla dimbalee boole ko maamam ju baax ji, mu indil ko tariqa bii nga xam ne mooy ngëneeli kese, mooy njëriñi kese, nga xam ne lépp comme ni ko Cheikh Habib waxee léegi ci Baye, wax na ko radiyallahu anhu, ba muy oo nit ñi di leen jëmee ci tariqa bi. Te Cheikh Tidiane waxoon ne saaiqu saada yasuuqu unaasan ila haadi tariqati. Nit koo xam ne dafay ommat nit ñi jëmee leen ci njëriñ, dana ommat ay nit jëmee indi leen ci sama tariqa bi. Walakin saarifu ilallahi yasrifu naasa anha. Waaye képp koo xam ne dafay daw yiw, bëggul yiw rek, moom mooy wan sama tariqa bi gannaaw. Te loolu Cheikh Tidiane moo ko waxal boppam. Kon ñu xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim li mu doon ooyee mbokkam yi naa leen fal tumsiku tariqati tijaani, tariqati mahdil fadli wa ridwaani. Loolu moom la doon ooyee ni mooy saayiqu saada bi ko Yàlla def, moom itam mu nekk warasatul Cheikhu Tijaani, nekk warasatul Muhammadiya. Moo taxoon mu doon nasiha mbokkam yëpp, mbokk jullit nag la ko dalee ci mbokku deret ba lépp, ne leen pour ñu ñëw jàppal ko tariqa tijaan bi nga xam ne njëriñ kese la. Te jàpp ji dëgg-dëgg moo jàpp ci alquran ni ko Cheikh Habib waxee, ndax tariqa bi lépp lu mu la indi rek boo ko xoolee yaa ngi koy fekk ci yaxi alquran bu leer naññi, ci istigfaar baag, ci haylala baag, ci salaatu ala nabi bi, lépp alquran moo ko saxal di ko digal jullit ñu koy def. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy tariqatu tijaan yi ci ngëneel yi nga xam ne Yàlla lamboo na ko ko. Cheikhu Tijaani wax ne tariqa bi képp ku koy zikar Yàlla daf lay fay, fayu la ci yool yi ngay zikar ak ngëneel yi. Wala istigfaar baax na, haylala baax na, salaatul ala nabi baax na, waaye daf lay fay ci sama daraja ak sama maqaama. Kon loolu rek taxaw waroon naa tax ñëpp daw jëm si tariqa tijaan bi. Looloo waral nag ngëneel gu toll ni bu ko nit amee yoon la rafet na nga daal di oote laylatul katime bi nga xam ne mooy laylatul fathi, maqaama bi nga xam ne kenn jotu ko, kenn xamu ko sax bu di ko sàkku, Yàlla jox ko ko, mu ñu ootee ko ko di ko ko màggal, di ci waxtaan ay jaar-jaaram, di ci waxtaan ay mayam, di ci waxtaan li nga xam ne dund na ko ci digganteem ak boromam, waaye dund ko ci digganteem ak góor Yàlla yi ba Yàlla may ko lii. Loolu mooy nga ne li laylatul katime incha allah rabbi boo ñu dellusiwaat.
Alhamdulilah, macha allah, Cheikh Ahmed Boucar Niass, jërëjëf. Waxtaan wi am na solo, saf na xam-xam te leer na, dal na, neex na déglu, tey na su nopp. Dana Yàlla guddal fan wi te may wér, yokk xam-xam bi. Bés bi nag ki nga xam ne am na ak xërëm ak cofeelam gu jéggi dayoo, cofeel goo xam ne cofeelu wiraasiya la, mi fadilatu Cheikh Ahmed Boucar Cherif Tidiane Niang, xërëm si Cheikh Ahmed Tidiane Cherif radiyallahu anhu kenn mënu koo natable, kenn mënu koo natt. Fu mu ne nii guddi yii xam naa ne ko lottu la siy wax par ngir xaal bi muy yëg. Ku xër la si Cheikh, képp ku ko xam lu xam ngi gàtt gàtt da nga xam ne kii moom waayu Cheikh la. Loolu du lu yomb, cër la bu Yàlla maye, te mu doon na ko si papam, doon na ko si ay maamam tamit. Ñu bëggoon Cheikh lool, yar ko si, nampatal ko si, mu dem moom it ba am si ay futuxaat ak i mëdët yoo xam ne jéggi na dayoo. Képp ku ko sopp Cheikh nga ko soppee, moo tax képp ku mu ànd ak si Yàlla rek lay ànd ak yow, ku ko bàyyi tamit bàyyi nga Yàlla. Ndax suñu papa Alxaaji Mouhamad Roqi Ñang almarhum, aynu maani aynu maadi gële mu sos pour woowu mu jox ko si madadu Cheikh yi rek la. Xam naa foofu sax parti Cheikh Habib la dana si gën a yaatal, waaye kañ sopp ba tax mu jaral leen lii ba Cheikh Ahmed Boucar Cherif Tidiane radiyallahu wa àndul ak sagoom ngir ak mahabbaam, kooka jar na loola ma ne, waaye ëpp na loola sax. Ndax wax naa léegi ne relance buy mu téye prise ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Lu tax moo Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu tariqa bi Cheikh Ahmed Boucar Niass di leeral Cheikh Habib naka noonu jar si du dara lu may ay awraat ak i azkar, waaye yému sa du loo xam ne dafa toog am ak mahabba ak cofeel rek sos ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko jox yaqazatan laa manaaman. Ndax ba mu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yoo xam ne borom xam-xam yi ne yenn yi kenn du ko mottali, kenn du ko nettali si mbooloo, waaye lañ sa mën a nettali wax na ko ne yow yaay aji yare, yow laa jox comme garante, waaye si la ko sas li nga xam ne mooy wirdo tijaani bi. Mu doon loo xam ne lu am ay leer la, wirdo boo xam ne lu ko tënk laazim suba la, laazim ngoon, wadifa, xadara si soo ko mënee, te lépp dafay tënku si istigfaar, salaatu ala nabi, laa ilaha illa allah. Lii nag képp ku am njaboot, même soo bëggul lu baax nga war leen a bëggalal lu baax, puus leen sa. Kon ndaw yi nañ jàpp tariqa tijaan, ndax istigfaar tanzifun li miraatil qulub rek la, dafay setal li nga xam ne mooy gàkk-gàkku xol yi, yaani min sada dhunub. Alquran ne fa qultu astaghfiru rabbakum Innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Istigfaar, astaghfirullah goog ñuy wax si tariqa na si tariqa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu, Yàlla du loo xamante ni Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dafa ko sos rek mu neex ko, waaye mujaddid la, ndax da koo jiitu pourtant, waaye dafa am jagleel goo xam ne daf kasee am ba su dóoree mu yéeme lool. Nit yàgg naa dóor fetal bali maqudóom bëri yoo bala yoo xam ne ginaar kese la mën a rey. Même fetal sax boo jëlee bal bi téye ko nii sa loxo sànni ko ginaar, mën na koo dàq waaye mënu koo rey. Waaye boo ko sofee si feselo bi, booy dóor mu rey nit wala gërëm. Kon Cheikh cër boobu la am si istigfaar ak laa ilaha illallah, maanaam si tariqa bi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man lazima al istigfaara jaala allahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli diqin maxrajan wa razaqahu min xaytu laa yaxtasib. Képp ku taqoo istigfaar muy astaghfirullaha, amul sikk ne Yàlla subhaanahu wa taala dana la génne si mboolem xeetu xat-xat yoo nekk ak situation yi, waaye dana la wërsëgal wërsëg woo xamante ni yaakaaroo woon ko. Te gannaaw loolu lu si topp laa ilaha illallah, moom mën nañoo wax ne tathbitun li tawxid al xaalis wa garsun li anwaari al imaani fi suwayda. Dafay leeral xol yi, dafay may doomi aadama yi loo xam ne dara maynu leen koo may lu may laa ilaha illa allah. Ndax alquran ne wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana faabudun. Même yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, avant lu la jiitu si yonentu amul kenn ku ñu yónni lu may bu jox nañ ko kalimaab laa ilaha illa allah pour mu jaamuñu ñun Yàlla. Kon moom Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu mujaddid la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa inna Allaha qad xarama ala annaari man qaala laa ilaha illa allah yabtaqi bi dalika wajha allah. Képp kuy sàkku jëmmi Yàlla rek te Yàlla tax nga wax laa ilaha illa allah, te ba nga koy wax Yàlla rek a tax, kooko sa yaram xaraam na safara. Lu si topp mu salaatu ala nabi, mu doon julli goo xamante ni gu rëy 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 la. Bépp julli goo xamante ni doomi aadama mën na koo julli gu mën a doon ak salaatul fatiha moo la ëpp doole, moo la ëpp valeur, parce que moom mën nañoo wax ne moom jawharatu tariqa la, tariqa tijaani bi salaatul fatihi mooy jawhar bi wa baabul qurbil a'zam min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Te alquran tamit leeral na lu mel noonu, huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min adh-dhulumati ila an-nuuri wa kaana bil muminina rahima. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna awla nnaasi bii yawma alqiyamati aktharuhum alayya salatan. Ku ëpp sens si jege ma man sallallahu alayhi wa sallam keroog yawma alqiyama mooy koo xamante ni dafay ëpp lum julli si man. Te julli goo mënta julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal ne julli Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu mi salaatul fatihi mën na ko 6000 fois, mu doon lu wér, mu ànd ak ay ngëneel yu rëy yoo xamante ni waxtu wi du ñuy yaatalal ñu xajal ko fi. Gis nga ñàkk goog mu ñàkk mu maasalanteeg yeneen yi nga xam ne mooy julli yi, loolu tegtal gi mën naa yomb te mën naa leer. Ndax boo xoolee Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu si maqaamam, si wilaayatoom yu ko Yàlla may, bés toog na am waaju amee ay bor lool, jaaxle lool, di jooy rek wën mbedd yi, amul pexe, ñu koy porte plainte, ñii di ko tëkku. Mu ñëw fekk Cheikh gannaaw tàkkusaanu suuf toog si sajaadaam di wér doon si mbedd mi, mu la mu jàmbatal ko ko. Cheikh tibb si suuf soos si peggam, dafa def nii rek tibb loxo suuf ànd ak xeer dugal ko si poosu waa ji ne ko bul ko ubbi nag lu may bu yem nga ba sa néeg. Waa ji ba mu demee ba néegam génnee mu doon xaalis bu dul jeex, mu fayee si borom def léppam. Waaw, kon kay suñ ne salaatul faatixi tolloowut ak beneen julli wala bépp julli boo xamante ni moo xam jullig malaaka yi wala jullig nit ñi wala jullig dégg nga jinne yi yëpp, soo ko boolantee benn salaatul faatixi tolloog nag loolu ñu war koo mën a gëm. Ndax yow nii peut-être boo tibbee suuf dugal ko si poosu Cheikh Habib mii ne ko demal ba yegg sa néeg ibbi, bu ubbee mën na ko faa bañ a fekk, mën naa bañ a fekk mu doon xaalis. Te Cheikh def na maanaam dafa am ay secret yoo xam ne Yàlla ay nitam la koy may.
Kon kuy weddi na nga xam looy weddi. Ku ragal Yàlla la woon, ku jubloon la, waaye ku am tëbb la si borom bi subhaanahu wa taala. Daana wax moom Cheikh ne madadi maxuudun min madadi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam, wa madadu saairil awliyaai maxuudun min madadi min xaytu laa yashurun. Nag nee na bépp tëbb, maanaam nee na sama tëbb amul sikk ne si tëbb gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko jëlee, maanaam sama tànk si ndaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa tànqee. Waaye bépp waliyu Yàlla na xam ne si man Cheikh Ahmed Tidiane Chérif si sama ndaa la tànqee, te yëguñ ko sax nag, moo baax, parce que neexoon ñu yëg ko pourtant. Waaye ku déggoon sharia la, daan ko topp, ku ragaloon Yàlla, koo xam ne ku ko gis da nga ko bàkkee set, da nga ko bàkkee ak leer, ndax léppam ci sharia. Cheikh Ahmed Boucar Niass léegi leeral na ko, naka noonu Cheikh Habib nee na Cheikh Ahmed Tidiane Chérif wax na ne ida sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani sharia, fa ma waafaqa faamalu bi wa ma xaalafa fatrukuhu. Su ngeen déggee si man Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu am mbir, peese leen ko si baskilu sharia, bu dëppoo ak moom mën a defe leen, jëfee leen, bu wuuteeg loolu du man ba leen. Kon léppam lu moo tax Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass kenn amut ak fayam, bokk na si ku jàngale moom it mbëggeelu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, si la yar ay taalibeem, si la yar njabootam, ku bëggoon Cheikh la. Moo tax waxi Cheikh rek daanaka mooy waxam. Si ku jàng di liir da nga xam ne waxi Cheikh mooy waxi Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Daana wax ne man araada an yakuna ma'i falyasluk tariqi fi l aqwali wal afaali bi fi'li l mamuraati wa ijtinaabi l manhiyaat maa dawaami tashawuqi lil wusuli ila mardati llahi wa rasuli. Amma man yantasibu ilayna wa yuxaalifu shariata al mutahara bi iqtixaami al muharramati fa ashhadu Allaha wa ashhadukum anni bari'un minhu. Waaw, nee na képp ku bëgg nekk si yoon wu ma nekk man Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass, na ma topp si ay jëf, waaye topp ma si ay wax. Si lan? Jëfee ndigal, bàyyi tere yi, ànd ak nag sax si sopp pour jëm si ngërmaan ak Yàlla subhanahu wa taala. Waaye képp ku ne askanoona si man, donte sama doom ju ma jural sama bopp la, te wuuteeg sharia gulaab gii di def lu xaraam ak lu ko neex toj-toj, xam ne man maa ngi seede Yàlla ne man dañ naa si moom booba. Moo tax kon loolu mooy jokkoog waxi Cheikh jum ne maanaam lépp lu ngeen gis ne dëppoo naag sharia rek si samay mbir, xam leen ne mana, waaye loolu du man. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu ku baax la, ku bëgg sufiyanke yi, ku leen nawloo, te xam na ne nag yoon yee wuutee rek ku ne di jaar di wuti, waaye la ñuy wuti Yàlla rek la. Ndax nee na al awliyaaw kulluhum ala huda wa maaribuhum shatta wa li kullin wijhatun huwa muwalliha. Moo tax Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass dafa xëroon si moom, fiir si moom. Képp fenn laa seetloo Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass ne ku bëgg a dégg sama làmmiñ wu ñaaw na ma ŋàññal Cheikh Ahmed Tidiane Chérif wala mu ŋàññal ma mag ñi. Waaw, ëpp naa dégg de, ndax gis nga wax ju ñaaw, ku la gën a xam, gën a sori, gën a nangam, gën laa jàng, su ko waxee da nga xam ne xamoo lu ñaaw. Moo tax nee na a ulaamu fi xubbi tijaaniyi alladi qad qaadani li xaqaayiqi l imaani cheikh tariqati wal xaqiqati man gada nuuran yudiu li saairi l akwaani inna naqulu alxaqa la naxsha al ida wa nasiru fi nahji min arrahmani man raama taanan fi shuyuuqi safahatan yasla binaari dilli wal xusraani laa laa nulaayinu man yasubbu tariqana waladayhi yaxbusu miqwali wa lisaani wa man irtada sabba al akabiri jahlatan naqta mawaddatahu bila tawaani. Rahmatullahi alayhi. Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Ñas ne ndax dañ may yedd si sopp gu ma sopp Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, ku ma si yedd yaa xam, ndax moom Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu moo ñuy leeralal dëgg-dëgg xalaawatal iman. Mooy sëriñ boo xam ne tey moo indi leer goo xam ne mbooram mbindee fi mën nañ see leerlu. Mu ne ñun dañuy wax dëgg rek, ñun Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass ragaluñ dëgg, ragaluñ noonu. Képp koo xamante ni jam na Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu wala mu jëm sëriñ ñi ngir sa dese sa ak sa ñàkk xel ak sa matadi, xamal ne safara nga jëm te da nga perte fii si àddina, da nga terax àllaaxira. Nee na du ñu maslaa Duñu négocier mukk koo xamante ni dafay ŋàññi suñu tariqa bi, di ŋàññi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Nee na xalaatuma négocier loolu, bokkul si lu may maslaa. Te képp ku ko def sama làmmiñ wu ñaaw moom dana ko dégg. Kon képp koo xamante ni gërëm na, maanaam d'accord na, acceptel na boppam di ŋàññi mag ñi, xamal ne man Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass dagg naa, génn naa si yow. Lii mooy loo xamante ni mooy ay ngëneelu seex la si ak wilaayatoom, waaye képp ku ko sopp rek jëmmi wilaayatu day feeñ si yow, te képp ku doon waliyu rek moo la ko def, ndax si mëdëdëm ngay tibbi. Kon ñu taxawaale foofu, jox kàddu gi Cheikh Habib atalallahu baqaa bi ilmihi wa nuurihi wa juhdihi, macha Allah, wa fasaxati kalaamihi, mu gën ñee leeralal ci la nga xam ne moom moo ñu fi indi. Incha Allah su ñëwee ñu continuer kaddu yi nga xam ne moom la ñu war a daggee.
Ok, jërëjëf. Kon li ñu ciy dolli mooy ne ñu ngi jëm daal ci bés boo xam ne bis bu màgg la ci képp koo xam ne yaa ngi askanoo ci tariqa atijaniya, waaye rawatina tamit képp koo xam ne yaa ngi ci alxadra al ibrahimiya. Di wax ne bés bi liñ fay def rek mooy waxtaanee ay jaar-jaar yu Cheikhi Ahmed Tijani radiallahu anhu wa arda. Te jaar-jaar yooyu waxtaanee ko rek moom mooy yokku suñ mbëggeel ci moom, te loolu mooy li nga xam ne moom lañu Cheikh Ibrahim radiallahu anhu digal, ndax bàyyi nee na: aleykum bi xubbil xatmi wasaaw li dikrihi furaada wa mathna wasmau kulla masma. Kon li nga xam ne moom la suñu baay Ahmad Bukaar woote, loolu ndigal la ci ndigalu Cheikh Ibrahim yi radiallahu anhu, ndax nee na nañuy waxtaanee Seydi Ahmad Tijani, moo xam dañoo wéet, moo xam ñaar lañ, wante moo xam mbooloo lañ. Ba bàyyi sax wax na si jawahiru rasail ne waxtaanee Cheikh Ahmad Tijani moo gën mboolem awraad yu ñuy def, te loolu ci moom la ñuy woo, ndax waxtaanee Cheikh Ahmad Tijani radiallahu anhu mooy waxtaanee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bàyyi ba muy tudd karaama yi nga xam ne moom la Seydina Cheikh am radiallahu anhu, daa wax ne xaariqaatul imaami aktharu min an tuxsayan aw yati biha albulagaau, mu ne minhu an kaana taabian nahja haadin. Kon boobu la njëkk a tudd ci karaama yi, te mooy ne ku loon topp yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Waaye Cheikh Ahmad Tidiane moom nag ñu ngi tuddee bés bi laylatul katmiya, ndax moom dafa am maqaama yoo xam ne képp kuy wëllu Yàlla lottu nga ci maqaama yooyu. Bi ci njëkk mooy xatmiya. Xatmiya sax ay boroom xam-xam ak i wëllu Yàlla moom xam nañ maqaama bi, woote nañ ko, am na luñ ci xam ba wax ci, waaye ñoom ñëpp dem nañ ba xam ne maqaama bi du seen maqaama, waaye maqaama Cheikh Ahmed Tijani moom la. Mu am beneen maqaama nag boo xam ne moom mooy katmiya. Katmiya nag wëllu Yàlla yi ñoom dañ koo réere, te nit loo xamut mënoo koo sàkku. Loolu tax na ñoom maqaama boobu jéemuñ koo sàkku. Maqaama boobu nag Seydi Ahmed Tijani radiyallahu anhu moom ci boppam moom moo wax ne moom mooy borom maqaama bi, te duut loo xam ne da koo wax lu dut ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax jahratan, ndax moom moo ne axbarani sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam bi anni ana al qutbul maktuum minhu ilayya mushafahatan la manaaman. Mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax jahratan ne ko yow maqaama bi yow yaay borom, muy maqaama katmiya.
Moo tax wax léegi kenn
mu soog ko keneen waxu ko. Waaw,
loolu mooy xaqiqatul katmiya.
Léegi nag ba mu waxee loolu wax ju rëy jooju, ndax ku ñeme dañ laa déey, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kum ne waxal nga wax, te moom moo ko wax ne yow yaay borom maqaama boobu nga xam ne mooy katmiya. Maqaama boobu nag borom xam-xam yu bari ci ñooñ tariqa bi wax nañ ci, parce que Cheikh Ibrahim wax na ko ne, mu ne ko kutimta fi xadaraatil xaqi, mu ne ko yow Yaay ki nga xam ne yow yaa yor maqaama katmiya boobu noonu. Beneen bi maqaama la boo xam ne tamit buñ bëggee xam rëyaayu maqaama bi, dañu xam ne alxutbul maktuum moom mooy kan. Ñu ne lan mooy différence xutbul maktuum ak ki nga xam ne xutbu la te yëggut ci maqaama katmiya boobu. Xutbu ñëpp xam nañ ne maqaama bu rëy la, moo gën a rëy ci liñ xam ci daairatul wilaya, mooy maqaama alqutbaniyatul uzma. Bu la neexee nga ne alxawth, bu la neexee nga ne Abdullah, yaa xam noo koy tuddee. Waaye Seydi Ahmad Tijaani radiallahu anhu moom moo wax ne nisbatul aqtaabi maahu, mu leeral ko ne yaani alqutba al maktuum, mu nekk nisbati al amma maa al aqtaabi. Comme ni nga xamee ne man mii ci awaam yi laa bokk, amoo zawq, amoo xaal, mosoo ci xam-xamu góor yàlla yi, daanaka sax nekk na domaine boo xam ne yow xamoo ci dara. Ñooñ ñooy awaam yi, ñooñ nuñ mel ak aqtaab yi nag, noonu la borom maqaama katmiya mel ak aqtaab yi. Kon loolu day wane maqaama bu rëy bi nga xam ne moom Seydi Ahmad Tijaani am na ko, ndax wax na ne li anna maqaamahu fi xaybil xaybi, maqaama boobu fi xaybil xaybi, mu ne laa ilma lahum bihi fi laa fi dunya wala fi l axira. Kon maqaama la boo xam ne yeneen aqtaab yi sax ñoom xamuñ ci dara te duñ ci mos a xam dara, moo xam ci àdduna la wala moo xam ci àllaaxira. Te yooyu yëpp bàyyi junji na ko ci ay waxam fu mu naan tanawartuhu fi xadratin qudsiyatin mudiran li kaasaati almaarifi saaqiya. Dem na ba mu yàgg moom Cheikh Ibrahim mu ne ñu wa thamma waraa al aqli maa law dakartuhu yuriqu dimaai man axaalu muwaliya. Mu ne ci Seydina Cheikh moom am na moom Cheikh Ibrahim lum xam ci ay mbootam loo xam ne bu ko waxoon ñi nga xam ne ñoom ñoo méngoo Cheikh Ibrahim, nekk ay xaritam wala ñu nekk ay taalibeem, ñooñu ñoom ñooy daganal ñu tuur deretam. Loolu lépp day junji maqaama bu rëy boobu. Baay dem na ba mu yàgg ci ay waxam ba tey mu ñuy xamal, mu ne ñu la amriya haada cheikhu, muy wax moom Cheikh Ibrahim ne fa haada cheikhu sibtul Mustafa aynu Mustafan wa waarithu maaxin kaana min qablu maaxiya. Kon moom Cheikh Ibrahim dañuy wan ne Seydi Ahmad Tijani moom dafa donn donn goo xam ne amul benn werante ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom Seydi Ahmad Tijani mooy borom maqaama yu mag yi, moo xam xatmiya la nga xam ne moom mooy martabatu imdaadihi, mooy martaba bi nga xam ne moom Seydi Ahmad Tijaani ci lay tëbboo képp kuy wëllu yàlla, ba wax ne laa yashrabu waliyun wala yasqa illa min bahrina hada. Mu ne amul benn wëlliyu boo xam ne di nga naan dara ci mbootu xam yàlla yi lu dul ne moom moo la ko nandal, waaye amul benn wëlliyu boo xam ne da nga nandal kenn ci say taalibe lu dul ne Cheikh Ahmad Tijaani moo la jox li nga nandalee. Loolu lépp day junji, dégg nga, maqaama bu rëy boobu nga xam ne moom moo ko am. Ba tax na wax nañ ne Seydi Ahmad Tijaani ba mu amee ñaari maqaama yu rëy yooyu, muy xatmiya ak katmiya, ci la wax waxam ju siiw jooju ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillah min ladun aadama ila nafxi fi suur. Mu ne moom ay ñaari ndëggoom, moom ñaari ndëggoom yi mu ngi ko teg ci doq képp koo xam ne wëllu yàlla la. Ñuy wax ne ñaari ndëgg yooyu mooy ñaari maqaama yu rëy yooyu, ndax tamit xadam danay firi maqaama. Waaw, kon ñaari maqaama yooyu muy maqaama bu la neexee nga ne sharia ak xaqiqa ñëpp moo ci raw, waaye bu la neexee nga ne maqaama xatmiya ak katmiya. Nee nañ ba mu ko waxee sax kenn ci taalibeem yi muy Seydi Mouhamadinil Ghali wax na ko ne ndax yow wax ji ba nga koy wax dangaa nekk ci jamonoy màndi wala dangaa réer ci pays borom bi ba mu tax ngay wax wax ju rëy jooju? Mu ne ko déedéet, moom mu ngi ci xaalatu saxwi, waaye walilahi alhamd. Ba mu waxee loolu mu ne ko kanaa amut kon beneen wëliyu boo xam ne dana ñëwaat wax wax ju mel nii? Ba mu ko waxee Seydi Ahmad Tidiane ne benn wëliyu dootul wax waxaat ji. Xam nga loolu garanti dëgg la, te keroog ba léegi dégguñ benn wëliyu bu woote maqaama katmiya wala bu wax wax ju rëyee ni waxam ji nii. Mu ne ko kanaa yàlla moom mënut bind Koo xam ne ab wëllu la, jox ko ay mbóot, jox ko maqaama yu raw sa maqaama yii ba avant ngay wax loolu, kanaa Yàlla mënul lool? Mu ne ko Yàlla mën na lu raw loolu, waaye Yàlla ni nga xamee ne mën naa bind ku gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ëpp ko maqaama, ëpp ko lépp, te defut ko, noonu la Yàlla mënee lii te du ko def. Kon loolu moom ay junji la yoo xam ne rek dañ koy def ci maqaama bi nga xam ne mooy ketmiya, te ñu war cee jëm. Cheikh Ahmad Boucar Ñang di sunu kilifa di ko woote, comme ni ko sunu papa ji waxee léegi rek, muy loo xam ne da koo donn ci alxadara albukaariya. Ndax xañ na sax ñun ñaanu Cheikh Ibrahim moo roy ci ñun rek, ndax ba muy wax ci maam alxaaj ma Abdou bàyyi dane wa alliman awlaadahu al uluma wahdihim warzuquhum al fuhuma, waaye waxtihim sirra imaamil xaatimi. Ba tax na képp koo xam ne rek xadara bukaariya ci nga bokk, da ngay yëg ne booy wax moom da ngay xam ku am cofeel la ci Cheikh Ahmed Tidiane. Waaye képp koo xam ne tamit njabootu alxaaji Roqi la, da ngay xeeñtu ci moom ne tamit ku am cër la ci mbëggeel ci Cheikh el Xatmu Tidiane. Kon waxtu wi dem nañu, ñu ngi delloo kàddu gi sunu kilifa sëriñ bi, kàddu gaa ngi noonu.
Ok, marhaban Cheikh Habib, ñu ngi kontaan baax a baax, wax ji matale na fasaana, yal na Yàlla dolli tëbb dolli may. Waaw, lii mooy li nga xam ne moom moo ñu fi dajale woon, ñu koy waxtaan. Alhamdulilah, ñu ngi signalé nañu waxtu bi daanaka matale na, ci 10 minutes moo ci des. Mais wax na lii lépp ay ngëneel la, ndaxte fuqahaa yi dañuy wax ne ishrat xadiisil saalihiina wa sammihumu fa bi zikrihim tatanazalu rahamaat wazkur fadailihim tanal barakatihim wa quburuhum zurha ida ma maatu. Na ngeen waxtaanee saalihiina yi nga xam ne su ngeen leen waxtaanee ngeen tudd seeni tur, te waxtu ngeen tuddee seeni tur rek ngëneel dafay wàcc, yërmande Yàlla dafay wàcc. Mu ne ngeen wax seen ngëneel ak seeni fadaayil yi nga xam ne Yàlla jox na leen ko, boobaa ngeen am ci seen barke yi. Mu ne nag waaye nag ngeen di ziyaare seeni bàmmeel bu fekkee ne Yàlla def nañu dellu xaybu. Moo waral ngay gis nit ñi di dagg fii paas di dem ba Fès di fa ziyaare, rawatina ci weer wi 4 mai bi nga xam ne fu ne àddina nga fay daggee di fa dem di ziyaara ji Mawlana Cheikh ngir tàkku ci ngëneel yooyu ak ci barke boobu. Nga xam ne li Alaaji Muhammad wax léegi ci xaali Cheikh ak digganteem ak yonent bi, nga xam ne waxoon na ne ci xadisam ci ida sami'tum anni fazinuhu bi mazani sharia, ba kay Oustaz Barham di wax daf ne dafa laaj nag ñu gëstu, ndaxte boo amee ñaar yoo war a peese ala fokk nga am ñaar yu ko mat a peese, ndaxte moo tax ñu wax na tariqa bi tariqatul ulama la, amul ñenn ñu waroon Cheikh Tidiane lu may ñoo ñëpp ay borom xam-xam lañ, ay borom yi daraja lañ, kenn ku ci nekk rek mënoon ngaa dem sa yooni bopp, mi ay ñoom Damrawi, Muhammadul Mishri, ba ci Abdourahman Ibnu Ahmad Ashingiti mi nga xam ne borom xam-xam la woon, wax na ne bokk na ci li sabab deyam sax invité woon ay gan ñuy waxtaan di ŋàññi Cheikh, di wax ci Cheikh yoo xam ne mu ne rus na leen wax, dana ay ganam lañ. Ci la ko Cheikh feeñoo këf ko yóbbu ak moom ne ko li tax li ma waxoon, li tax waxoo dara, li tax wedduwoo li ñuy wax ci man, da nga xam ne nekk ci man. Ci la ko Cheikh këfee yeeyoo moom asamaan. Ñu ne ba naaw ba mu tiitee ci këf googu noonu mu ko këf, nelaw yooyu mu doon gént gént loolu, ci la sabab ba feebar ba ni mu uyee boromam. Mooy li wax li Baye wax ne képp ku bëgg a laal Cheikh Tidiane rek war nga ma war dana da nga agsi ci laal ma, da nga agsi ci ma wax la lu ñaaw, ma ŋàññi la. Ku bëgguloo rek naa la Cheikh Tidiane wala nga laal sama tariqa bi. Kon nag loolu mooy waral ne mbëggeel taalibe bu mbëggu ci dëggam ci sëriñam noonu la mel. Moo tax waxoon na ne ruuxi wa ruuxu sallallahu alayhi wa sallam haazayni min yowmi xalaqa allahu samawati wal ardi ila nafaqati suur, ruuxuhu tumuddul awliyaa anbiyaai wa rusul wa ruuxi tumuddul awliyaai wal aqtaabi wal aarifina. Mu ne ruuxoom moom Cheikh Tidiane ak ruuxu yonent bi mi ngi mel ni ñaari baaraam yi. Ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bi nga xam ne mooy tëbb bépp anbiya ak bépp yonent bu ñu war a yónni, ci moom lay tëbbee. Waaye ruuxam moom sa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy tëbb ñi nga xam ne ñooy awliya yi, ñooy xutb yi, ñooy aarifina yi. Kon nga dégg ne dëgg Yàlla nit ko wala koo xam ne ku Yàlla mayoon la ci cër, ku Yàlla mayoon la ci maqaama, ku Yàlla mayoon la ci leer, ku Yàlla mayoon la ci yiw, ku Yàlla mayoon la ci barke, koo xam ne waxtaanee ko doy ci benn bés, wax ma ci benn waxtu. Moo tax ñu ngi ñuy signalé waxtu bi te li ñu waroon wax bëri na. Maqaama bii nag nga wax xatmiya bi nga xam ne Yàlla may na ko muy xaatimul wilaayati boobu, maqaama xaatimul wilaayati bi buñ koy wax mooy wilaaya xaas la ñuy wax. Wilaaya xaas bi Yàlla may na ko mu yëg ci yëg goo xam ne waxoon na yonent dootul am, waaye benn yonent dootul àgg ci maqaama boobu.
Waaye terewul nag Yàlla ngi bay may ay yonentu, yonentu yaa ngi dox ba léegi, ay waliyu, waliyu yaa ngi dund di tëbb di maye. Waaye fa mu toogoon ci njombaxtali xaatimal wilaayati, kenn dootu fa agsi. Yàlla teg ci gannaaw ay fan ak ay benn weer ak ay fan ay guddi, Yàlla may ko mu nekkaat, mu amaan maqaamal maktum, xutbul maktum bi nga xam ne Yàlla jox na ko ko. Moo tax ci Ibnu Baba al Alawi bokk na ci lu mu doon wax: wa fil muharrami gada gawsu rachidi xalifatan anil muhaymin al majidi. Ci weeru muharram bii ci la ko Yàlla may mu nekk xawsu. Boo calculé rachid, ñuy wax ne at moomu mooy limi at mi nga xam ne ci la ko Yàlla jox ma xalifatan, mu nekk xalifatullahi ci kaw suuf, am ay maqaamam. Mu ne oxtiya zalika cheikhuna bi arafa xakaahu wa xaqahu man arafa. Yàlla jox na ko loolu ci yowmal arafa nga xam ne, wala ci arafa ba la ko joxee, te ku ko yenkewal wax jooju mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waaye wa baadu shahri wa layaali yaa irtaqa ila maqaamihi al aziz al muntaqa maqaamahi al maktumu min kulli l wara siwa nabi ma waraahu l wara. Gannaaw ba mu amee weer ak ay guddi ci la ko Yàlla yéegal ci maqaamal maktum bi nga xam moom la ñuy feete mi xat mi katmiya, ci maqaama boo xam ne mu yéeg fa yéeguwaay boo xam ne kenn maqaama bi kenn xamu ko ba di ko sàkku sax, ku du yonent bi ak moom Yàlla xamu ko ba di ko sàkku. Kon loolu mooy loolu xam ne moom lañu waxtaan ci solo ci katmiya bi, di ñaan Yàlla, Yàlla dafa ñu tawfiq. Ñi ngi jox ñi ñu tàggoo, suñ paree ñu tàggoo tëj, xam ne waxtu bi jeex na tàkk, dañu waroon wax bëri na, waaye alhamdulilah ala kulli xaalin.
Waaw, macha Allah, fadilatu cheikh al imaamul kabir Cheikh Ahmed Boucar Niass, kaddu yi rafetati na, waaye gën naa sofu ba dëgër, mel noo xam ne ku ne mën na koo dégg. Luñ def rek mooy tàggatoo, tàggatoog ndigal, tàggatoo goo xam ne daanaka mën nañoo tënk ne luy waral katmiya gi nga xam ne ñu ngi koy defee fële sa Kanda Fodé Bayo, mu doon bërëb boo xam ne ku ñu fa yaatal mooy Mouhamed Sarr, di muqaddam si Cheikh Ahmed Boucar Chérif Tidiane yi, du doon koo xamante ni taalibe bu dëggu, ku ràññeeku si xidma, si góorgóorlu, si am yitte. Lii bu demee ba katmiya bi ñi koy def si face à face këram si Kanda Fodé Bayo, seen ak yaatu ak seen ak nangu moom moo tax. Macha Allah, loolu doon loo xamante ni lu yomb la, saa bu amee rek ñoom ñoo tax. Kon ñu ngi leen di sant moom Mouhamed Sarr moomu, di sant tamit daayira ahbaabu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu, di wax na yaa xayra saxbi hubbulil qira nazala fi maxfali nuuri xaytu sirru qad kamula laylun katumun bada fi tayyihi farajun yuxyi lquluba wa yajlu lhumma wal wajala fa aqbilu naxwa xaanil wasli waxtanimu fayda tariqati la tabxu biha badala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw kay, kon jeex na, ñu ngi yemale foofu kàddu yi, di ndokkeel bu baax sunu kilifa, sunu baay Cheikh Ahmad Boucar Niang, ci bis bi nga xam ne woote na ko, mu may occasion foofu képp koo xam ne ab tijaan nga, nga mën a dem ci bis boo xam ne say bàkkaar mën na fa rafee, bis boo xam ne say xaajo mën na cee faju, ndax ki ñuy waxtaanee moom moo laaj loolu, muy Cheikh Ahmed Tijaani, nga xam ne daneen jëriñu ci ay leeram, waaye daneen jëriñu ci ay jaar-jaaram ba mën koo roy, waaye ba mën a doon taalibe yi nga xam ne moom la soxla ci ñun, moom sun sëriñ di sun soppe di Cheikh Ahmed Tijaani radiallahu anhu wa arda. Ñu ngi kontaan bu baax di nuyu sun kilifa yi, sun papa yi, ñoom ñëpp, di nuyu mbooleem koo xam ne yaa ngi toppoon émission bi di ñu déglu, di leen woo ci bis bi nga xam ne mooy bisu katmiya boobu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, ñuy tàggatoo ñun tamit di jeexal suñu kàddu ci tàggu mboolem ñi ñu doon déglu, di yemale fii kàddu yi, di sant bu baax rajo Alfayda bi nga xam ne dëgg Yàlla cosaan la ci fayda bii ba imaam Alxasan radiallahu anhu, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk leeram, daa suñu ci barkeem, nga xam ne moo ko indi woon. Na rajo bii def jàmb ko tax a jóg, wax jàmb ko tax a jóg. Képp koo xam ne am nga lu mën a jëriñ jaam ñi, nga ñëw fi nga wax ko ko. Waaw, wax ko ci rajo bi ñu koy dégg waxtu wu nekk, te rajo bi ci loolu lay doxee. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla matal seen i sumb yeeg seen i naal yi, yokku seen i darajaat, def ko ay télé télé ci barke Mawlana Cheikh Tidiane mi ñëwoon doon waxtaanee ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Di gërëm mbokki auditeurs yi ñu doon déglu ak auditrices yëpp ci biir Medina Baye ak ci Kaolack ak fépp ci ak ci Sénégal lépp ak mboolem ci àddina bi, di wax ne lii moo doon solo si waxtaan wi. Ñu ngi oote daal laylatul katmiya bi nga xam ne ñu ngi koy ooteel suñ sëriñ, ànd ceeg suñ mbokku, suñ mbokkam xadara Suñ mbokkam taalibe, suñ mbokkam deret, suñu wolleere, suñu àndoo ci Yàlla, Cheikh Ahmad Boucar Cheikh Tidiane. Koo xam-xam ko ci Cheikh Tidiane, koo xam-xam mbëggeelam Cheikh Tidiane, mu koy oote ci Kanda Fodé Kanda Bayero. Di ñaan Yàlla ñëpp, képp ko ci naawoo ñëw, Yàlla indi la ci jàmm, nga fekk ñi ci jàmm, ñu màggal ko ci jàmm, fedde ko ci jàmm. Di ndokkeel mboolem Tijaan yi fépp waaye mën a nekk, ñu nekk ci Fès ak ñu nekk ci Sénégal, ñu nekk fépp ci àddina bi. Ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk suñu mujj katmee, Yàlla nañ ko teewe ay déwén déwén, te waxtu wu nekk fekk ñi ci xaale gën a mat, gën a baax, gën a wér. Yàlla mën na ko, na ko def ci barke Mawlana Cheikh Tidiane, barke ci Mawlana Rasulullah, maamam ju baax ji, waaye ci barke mboolem awliyaam yi, muqaddamam yi, saaxabaam yi, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ñu ngi sant Yàlla di gërëm, macha Allah, jazakumullahu xayran.
Alfayda FM.
Rajo bi ngeen doon xaar ngir.